Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Waaw, képp ku fa nekk it, Yàlla na la sunu borom génne.
Amiin.
Te mu gaaw.
Amiin.
Bi gën a gaaw nga xamante ne nii, bu fekkee ne yaa ngi xëy di ko def, incha allahu rabbi, sunu borom dana la dimbali. Bu fekkee da ngaa nekk ci biir bëgg a génn, yaa jax na dun lamaxun ngay wérd. Mais boo koy wérd da ngay adat sa tur, comme nii boo adatoon sa tur léegi mu nekk 92, da ngay wérd yaa jax na dun lamaxun 92. Boo paree nga teg ci wallahu yaxsimuka mina naas 161. Incha allahu rabbi, képp koo xamante ne nii def nga ko, sunu borom dana la dimbali ba loolu ba kaso doo ci dugg. Baatu mudd xaamataani boo ko bindee aaya bi ba moom mooy baat bi nga bind ko mudd xaamataani, léegi nga def ko genre comprimé bu ndaw, moom it nga naan ko te du laal say bëñ. Nga naan comme comprimé ni nga koy naan te du laal sa bëñ. Moom it incha allahu rabbi caabi du la féete ginnaaw. Waaw, waaye daal li bon daal mooy tooñ. Tooñ baaxul. Waaw, nañuy moytu tooñ ci suñu diggante ak suñu borom ak suñu diggante ak suñu morom. Waaye li wér te wóor daal, yooyu moom bokk na ci yi nga xamante ne nii nit ki bu ko defee, suñu borom mën na koo musal ci kaso.
Xale yi bëgg a tukki itam bëri lool. Ñii di jaar ci géej gi, ñii di jaar ci yeneen i yoon.